أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الأوفياء، أيها الأحبة، أيها السادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soppe yi am di jàmm yi, ginnaaw sant Yàlla, sant ko ci lu bare bari lool, ci la in shakartum la azidannakum, ci mu may ñu xolu muñ ngir mu dolli ñu muñ. La in shakartum la azidannakum, ci yi mu teg yépp ñu man ko tegoo, ci bu mu ñu ko oyofalee ba ñu man ko tegoo. Su ko defee nag mu defal ñu la mu wax ne la azidannakum, ma defal leen wér, dolli seen pas-pas, dolli seen ndëgërlaay, dolli seen tàppoo, seen bennoo, seen lépp incha allah, ci kaw waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Di julli si sëlmal ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mii nga xamante ne suñu borom moom la ñu joxoñ ñu ko ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana, mooy seen modèle. Te modèle boobu incha allah ci moom lañu fas ne jële lépp lu ñuy def. Di nuyu fadilatu Cheikh Thierno Hamidou, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix. Di leen xamal ne mu ngi ci jàmm it, ña mu nekkal ñëpp ñu ngi ci jàmm. Li naan jàmm rek mooy umpante, te it di ko xamal jamono bu ne rek ne it ñu ngi ci jàmm, alhamdulillah. Di ko ñaanal Yàlla yen bi, loolu yëpp ci mission bu ko Yàlla teg, mu ànd seex ñi mu ci àndal ñëpp ci safina sadati zukuran wa inasa, ñoom ñëpp rek ku si ne ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiixul ilaahi, sutura su sax, ba ci kilifa gi Ceerno Bachir ayyadahu llah wa nasara wa ataala baqaahu. Di nuyu kilifa yi ci diine ji yëpp, kilifa yi ci réew mi yëpp, képp koo xamante ne fa nga nekk yaa nga fa sa njaboot, yal na Yàlla defal la tawfiix. Noonu la ñuy ziyaar ak nuyoo it kenn it ki nga xamante ne ci liggéey bi moom it moo fiitewoo rajo bi, muy Assayda Ñumma, di ko ñaanal, di ñaanal ñi muy nekkal ñëpp, techniciens yi Sàmba, macha allah, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne fan yi dëkk bu naxari moo tax ñëwuñu ndax jàngoro ji. Fu ngeen nekkee ci kër yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ànd ndox yéen niñ ko daan ànd jamono bu ne. Waaw, di leen ñaanal jàmm ni ngeen ñu koy ñaanale, yëg nañu ko. Yal na leen Yàlla defal jàmm bu baax, sutura su sax, Yàlla defal leen ay promotion yu kawe seen njorte lool. Ñi fi masoon jaar ba ñi fi mujje ñëw ñëpp rek nga xamante ne safina la, yal na Yàlla defal leen tawfiix. Gaalu safina boobu di gaalu mucc, di gaalu yërmande, di gaalu sutura, di gaalu teraanga, di gaalu barke, di gaalu leer. Yonent Yàlla yépp na mu ko defaloon nit yonent Yàlla Nuux alayhim salaam, mu defal ñu ko. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla defal. Di jaajëfal ñëpp, suñu wayjur Alxaaji Kumba Njaani Sarr, suñu pap El Hadj Abdoulaye Diop fii ci Scat Urbam, Adja Mère ñu fa ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, moom it mu ngi nuyoo rek di laaj tey njaboot gi, njabootu boppam, mooy Cerno, mooy ñumma, mooy ñi fiy def ay waxtaan, mooy auditeur auditrices yi, ñoom ñëpp mu ngi leen di nuyu. Ñu nit ñu ngi koy nuyu bu baax, di leen xamal ne moom it mu ngi si jàmm, wax dëgg Yàlla. Démb rek mu ngi oote di nemmeeku ñëpp, wax dëgg Yàlla, te loolu nag ñun la waroon. Loolu mooy mag ñi seen taxawaay, macha allah. Adja Nogay Fall kazalik, di nuyu njaboot gi yëpp, Yàlla defal leen sutura, fàttewuñu kenn. Jël nuyoo ba nag di ko jox vie doon tele mu nga ca biti, waaye ñu ngi jokkoo macha allah moom it ci kóllëre. Yal na Yàlla defal ko sutura bu baax a baax, defal leen ko ñoom ñëpp bi jaahil Mustafa. Mag ñi Pape Amadou Sow rajo Yokkute, Pa Warga woon, El Hadji Baye Ngala Dia, El Hadji Doudou Seck, El Hadji Yoro Ndiaye, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla namm nañ leen bu baax a baax a baax. Waaw, jamono yi nag léeg-léeg xat-xat yi rek teeñu ñu nekk ci mbiru kër gi rek maanaa di daw. Di ñaanal ki nga xamante ne mooy docteur Ngaydo, woy juróom mi wàññi ko aljuma passé, moom it di kenn fii ci kër gi. Moom si loolu lañ newoon, moo tax ñu tegatoon ma Oustaz Balde, moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mag ñooñu jël seen kàddu yëpp benn la, ki nga xamante ne mooy doyen bi, daanaka mooy doyen ñi nekk ci rajo bi, ñi ciy dégloo ñëpp rek, muy góor gi Amadou Sow rajo Yokkute. Mu ngi nuyu Thierno, mu ngi nuyu Ñuma, mu ngi nuyu Pa Warga woon, mu ngi nuyu El Hadji Baye Ngala, mu ngi nuyu El Hadji Doudou Seck. Ne daal mu jël nuyoo bi jox ko El Hadji Malick, wala boog mu teg ko sama loxo ma jotal ko ñëpp. Kon nag ñu teg ko ci loxo la El Hadji Malick, mu it mu matale ko ñëpp. Nee na mu ngi nuyu ñëpp macha allah, te nuyoom yëpp nag ginnaaw ziyaar daf koy def rek muy ñaan. Ne daal mu ngi ñaan li nga xamante ne mooy jàngoro ji xew ci àdduna, Yàlla na nu ko Yàlla teggil. Jàngoro joo xam ne dafay jàll, waaye Yàlla di ci nammaale, di ñu nattu, di xool pas-pas yi. Ci li Yàlla di wax ne wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuui wa naxsin min al amwali wal anfusi walthamarat wa bassiru sabirin allazina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, li ñu war mooy ñu dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, dellu ci borom bi nga xamante ne lu xew moom la. Kon moom mu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, fàttewul kenn ndëkk. Wax dëgg Yàlla mu ngi yëg ñaan yi, nee na it Yàlla na def it yéen it ngeen yëg ñaan yi. Nee na mu ngi ñaanal ñëpp, at yi ko Yàlla jox Yàlla na ko jox ñëpp ñuy déglu, ki gën a ndaw ba ki gën a mag. Yàlla na Yàlla guddal fan yi ba ngeen romb ko lool ci ay at. Mu ngi sant Yàlla bu baax, di bëgg ci rajo bi, bokk na ci ay wéttalam, daanaka moom lay wéttale ko, te bari na ci ay maroom. Kon nag mu ngi ñaanal ñëpp, di ko tàmbalee sa bopp ba Ceerno, ñoom ma ñoom ñëpp rek, rawatina mag ñooñ ñu cité léegi. Nee na bàyyiwul kenn nag, ñi nga xamante ne jamono bu ne bu ñu déggee rajo bi rek seen xel dem ci moom. Mu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp wax dëgg Yàlla. Nee na nag li nga xamante ne moo xew ci àddina muy ñàkk a dem bi, daanaka sax doo bëgg a jox kenn loxo, moo tax daanaka dem bi gàtt, te noonu la ko lislaam bëgge. Kër docteur yi tamit noonu lañ ko diglee. Mu ne nañu ñaan ñu ñëpp rek Yàlla yemale ko fi. Kon daal góor gi li mu wax ëpp na loolu. Wax dëgg Yàlla ñaan daal, ñaan na lu mu man, ne incha allah te du deñ di ci ñaan. Ko defee ñu koy nuyu, di nuyu maire Sow njaboot ga, secrétaire Fatou Bour, ñu ngi koy ziar moom it, di ko nuyu bu baax a baax. Nga ziaral ñu sa pap, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu macha allah. Nga jotal ñu nuyoo kër gi yëpp. Secrétaire bu mag it ñu ngi koy nuyu moom it, comme ni ngeen xamee woon dafa nekk ci ceetal moo tax. Donc su ko defee Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix, moom it defal ko sutura bu baax. Di nuyu waa hôpital Abass Ndao, waa rawatina waa réanimation, waaye tamit noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ne ñëpp ñoom it ñu ngi ci hôpitaux yi, di leen massaw bu baax. Waaw, ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpitaux yi, ñu ngi leen di massaw kër docteur yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ci ay risques, ndax mën nañu jël virus bi yóbbul ko seen njaboot. Waaye loolu yëpp nag ñu ngi seetlu aar askan wi. Kon ñooñu jar nañu ñaanal leen, ñooñu jar nañu bàyyi leen xel. Waaye niñ leen di ñaanale, niñ leen di bàyyiloo xel, kon ñoom ndénkaane tegtal yi ñuy joxe nañ ko topp, tegtal yi nañ ko topp, parce que loolu yonente bi jàngale na. Kon moom laa wax léegi ne mooy suñu modèle. Kon nag ci hôpitaux yi yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, malade yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, rawatina ñi amee corona gii, ñu ñaanal leen ñu dellu jàmm, ñu ko doon ñaanale ñeneen ñi. Waaw, ñi yeneen feebar yi dal yëpp Yàlla na ko Yàlla oyofal. Waaw, te Yàlla na nekk suñu xisaab. Waaw, Yàlla bu ñu Yàlla toppe dara ginnaaw yi yëpp incha allahu rabbi. Di nuyu ñëpp, moo Abdoulaye Sarr Ginte, Libaas, Pam Mor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Fàttewuñu kenn, Alioune Mbeng ak ña muy toogal fële ci Yoff Nenaar, Góor Naar Seck, Ibrahima Sila Diaz Yoff Ngaparu. Kolle mu jotal ñu nuyoo njabootu El Hadji Baye Ngale yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Soxna Binta Mbaye Liberté 5, Malick Ban kenn fàttew ko moom it, homme de tenue yooyu, sapeur pompier yi ñu ngi leen di nuyu. Ni mu ko waxee rek, homme de tenue yi comme ni ñu ñaanale médecin yi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Su ko defee confinement bi ñu wax, toog ci kër yi wala nangam, loolu pour suñu njariñ la.
Su ko defee buñ ne à partir de 20 heures nit ñi dañu fatu, nañu fatu, ñu bañ bàyyi di génn di dëgër bopp. Ku ci war a génn xam nga fa ngay jaar, waaye ku ci warul génn nañu toog ci kër yi. Même en temps normal nit dafa war a toog di fatu su fekkente ne lu lay génne du farata. Waaw, su ko defee dajaloo benn bi ñu bàyyi ko ci grand place yi wala yu ni mel. Ku si ne profiter ci occasion bi, xoolaat sa bopp bu baax, nañu toog ak njaboot gi. Ah, di nuyu Ngoone Ngom, ñoom Ayta, ñëpp soppe yi, Ndongali Gay, soxna Adja, mère Khoudia Mbuub, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Oustaz Moussa Balde, yal na Yàlla defal leen tawfiix. Abdou Sarr, soxna Binta Mbay, ñoom ñëpp rek, Ndongali Gay, yal na Yàlla defal leen tawfiix bu baax a baax a baax a baax a baax. Fàttew ñu it ñi nga xamante ne ñoom ñooy Kumba Mbeng fële Cité Fadia, Abdoul Aziz Diop Ouest Foire, Mbéri Gay, ñoom ñëpp soppe yi fu ngeen mën a nekk rek ñu ngi leen di nuyu bu baax. Kon ñu ñëw seen émission Xam Sa Diine, liñ naan rek li fi xew la ñuy fas yéene gën a waxtaan, sensibiliser. Waaye ginnaaw loolu ñu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkkoon wax ne fu ngeen déggee musiba bu leen fa dugg, bu leen fa génn. Loolu moo jaadu. Loolu nag moom ngay gis li ñuy tudde tey confinement, nit ñi nañu tëju, nañu wàññi jaxasoo bi, ndax jàngoro ji ci loolu lay doxee. Waaw, ci jaxasoo bi wala yu ni mel. Te nañu góorgóorlu it mbokk yi. Nga bés bu ne rek nga dégg ñu joxe communiqué di wax nit ñi fan la mbir yi toll. Bu dee cas contact yi la, xëj na loolu man nga xam ne diw moo ko jox diw, ñu topp diw, ñoom ñaar ñu jël leen toppatoo leen, Yàlla may leen seen tawfiix ñu dellu. Waaye ba ciy gën a doy waar tuuti mooy cas communautaire yi. Loolu nag li koy indi mooy jaxasoo bi, mooy tekki ne kii de am na ko waaye xamuñu fu mu ko jëlee. Xëj na nuyu na nit te xamatul fan la woon, xamul ndax kooko am na ko wala déet. Dem na ci bërëb laal fa dara, xamul ndax foofa la woon waaw wala déet. Loolu mooy cas communautaire yi. Kon xamuloo fan la. Te jamono bi kenn ku ne ci ñun, kenn ku ne ci ñun, buñ demee ba ne cas communautaire rek, na nga am modestie jàppane kon yow yore nga ko, maanaam ci gisin, ci waxin. Pour lan? Pour nga mën a moytu, nga ne man de comme yor naa ko, du ma dem di ko jox ñeneen ñi. Loolu mooy importance nga dégg wax bi ci sens boobule. Su ko defee loolu moo lay pousse nga mën a toog. Bu la soxla génnee, dañuy xam ne soxla moo la génne, nga dem dellu si waat. Waaye fu ne nga bëgg fa jaar, lu ne nga bëgg ka laal, lu ne nga bëgg ka kii, du dem. Kon il faut que toog bi mu am. Loolu l'islam moom la jàngale. Gis nga moo tax jàkka yi, jumaa yi, yi ñi daañ daje yëpp ñu ne ah nañu ko wàññeeni ba jëmmi jamono. Mais loolu l'islam moom la jàngale. L'islam dafa fonk dundu doom aadama. L'islam dafa fonk dundu doom aadama. Loolu moo tax li l'islam bi tere yépp ngir doom aadama bi ci boppam dundam mën a yéwén. Dundam moo mën a yéwén. Kon boo demee ci l'islam da nga fay fekk ci fondement yi ñu lay wax al kulliyaat al xams. Yooyu doomu aadama bu yëpp daf ko war a xam. Àllu doomu aadama, wér gu yaramam, deram, ila axirihi, bakkenam, yooyu nit ki dañ ko war a sàmmal yooyu. Kon nag l'islam bu yi xewee dafay wax ne jël leen seen matuwaay. Ba demee ci alquran fu bari mu ngi lay wax naan xuzu xisrakum, jël leen seeni matuwaay. Mieux vaut prévenir que guérir. Bul xaar ba lakkale, déedéet. Gis nga tàkk-tàkk muy ñëw, gis nga tàkk-tàkk muy ñëw, bul ne ah tàkk-tàkk bi day bële may seen naa tëdd dallu jëmul ci man, déedéet. Fegul, tegal ay barrières yoo xam ne boom bu ñëwee dina ko fay, wala rootal sa ndox teg bu ñëwoon nga sotti ko ci mu fay. Waaye tëdd ba tàkk-tàkk bi dal saw ngay door daw di uti ndox, wees na. Kon lu mel noonu mooy alwiqaaya, mooy fegu. Da ngay jël say matuwaay, doo toog rek ba mbir mi dal ci sa kaw. Kon nag loolu nga xam ne ñi Yàlla jox, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun, laaj leen ñi xam bu ngeen xamul. Kër docteur ñoo jàngi loolu, ñoo xam virus yi nan lay doxee, nan lay tooge si nit wala nangam. Soo gisee ñu ne la der raxas sa loxo yi, wala boog bu fekkee toll woo foo ko mën a raxas, te ñëpp gis nañ ne raxasu bi moo si gën efficace la, mooy ndox ak saabu. Waaye comme yaa ngi ci mbedd wala yaa ngi ci béréb boo xamante ne ndox ak saabu sori na la fa, nga jël gel yooyu ngeen gis ñu koy def ci loxo yi di ko nettoyer, en attendant que ngay dem fu am ndox ak saabu nga laal ko, raxas sa loxo yi ba mu set. Lu tax? Parce que virus boobule moom fan lay jaar? Moom jaarul ci loxo yi. Bu fa taxee ci loxo yi mu ngi fi, mooy ci gémmiñ lay jaar, comme dafa ubbeeku, wala ci bakken, wala ci bët, wala yu ni mel.
Su ko defee moo tax te nit loxoom daf ko jige. Dara day xew rek nga jël sa loxo toxoñu, wala jël sa loxo jaar sa gémmiñ, wala boo bëggee ñandu tuuti ila axirihi, loolu sa loxo lay doon. Bu fekkente ne vi doomi jàngoro boobu mu nga fa, dalay gaaw a dugg. Loolu moo tax ñu ne laan kon microbe yooyu fexeel ba bu mu egsi si sa kanam. Del raxasu, del yor sa gel boo ko amee. Yooyu nag dafa bokk ak moytu. Nit mën na ñëw am fu muy jàll. Lu gën a tamit wax njaboot gi ci kër yi, nañu teg ndox eau de javel. Bu ñu toogee 3 waxtu yu ne, bu ñu toogee 3 waxtu yu ne, ñu jël seen serviette la bu baax, jël ko def ko ci ndox eau de javel bi, bunt yi, loke yi, bu dee sonnerie la, fépp fu nit di jàpp, bu dee ay escalier la, rampe yi ñuy nit ñi jàpp di yéeg, yooyu yëpp ngeen di ko nettoyer 3 heures de temps yu ne, ndox eau de javel. Yooyu dana tax fa doomi jàngoro boobu bu fa nekkee ci nit ku mu laaloon, mu ñëw tegaat fa loxoom, loolu du leen laal. Te buntu néeg yi, bureau yi, faneen ak faneen, dama génn la. Kon yooyu it 3 waxtu yu ne ñu di ko jël di ko nettoyer. Kon yooyu en temps normal même dafa jaadu, rawatina buñ ne épidémie moo am, pandémie la sax, c'est mondial. Kon pandémie boobu matuwaay moo la ciy dimbali, comportement la mbokk yi, dafa jot ñu seetaat comportement yi. Mais buñ ko minimiser, bu ñu ko minimiser, tey ku ko doon minimiser sax sa njëlbeen gi, jamono bi yaa gën a tiit. Te loolu moo ñu dal ñun Sénégal, du ñëpp ndëkk. Waaye gis nga bañ naan mu nga Chine, ñu naan nangam ak nangam, ñu war na doon wax ah feebaru tubaab yi la, feebar bi amul, gars yi ñoo ko def rek pour nangam. Même buñ ko defee ngir nangamit, Yàlla subhanahu wa taala lu ci ne rek am na sabab, am na fu mu koy jaarale. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax ci wàllu set gi, nañu góorgóorlu bu baax kër gi, fépp fu nit di jaar, fu nit di jàppandi, ainsi de suite, yooye nañu koy di nettoyer, désinfecté ko 3 waxtu yu ne. Yow it bu fekkente ne da nga toog bërëb, demoon nga génnaat ñëw, bul ne laaluma kenn, kër ga laa jóge duggaat ci kër gi, loolu nga jàpp. Waaye ndax amul lu la fi laal, ndax amul wala bul xam. Léeg-léeg nga dem ci boutique bi jënd dara, échange boobu ngay def, da nga war a yor gel, wala boo ñëwee ci kër gi nga raxas sa loxo yi ba mu set, parce que xamuloo fan la. Góorgóorlu it li nga xamante ne bépp fruit la, bépp fruit la, légumes yi sax buñ ko raxasee, raxas mi même bu kiiwul si cin la jëm wala yu ni mel, tàngaay woowa dana rey microbe yi. Waaye lu mel ni fruit la wala yu ni mel, bu leen ko jëfandikoo mukk ta raxasu leen ko ba mu set, ndox leen xali ko, jël eau de javel def si, raxas ko ba mu set, parce que loolu même bu dul virus bi, raxas yooyu sax dafa jaadu. Waaw, rawatina nag lii ñëwati. Kon yooyu yëpp doomu aadama yi nañ ci bàyyi xel, bu ko kenn négligé. Ci kër yi it nañu fa teg loo xamante ne nii lu mel ni fu ñu raxas wala ndox ak saabu, ku dugg na raxasu. Amul kii de rus naa ko wax, déedéet. Moom sax boo ko amee dana ne ah kii de fonk na cet gi, kii de fonk na li ñuy wax, kii de xam na li ñuy wax. Waaw, kon nga ñu teg ko fa. Ñu yore ay boutique, ay magasin, nit ñi di ñëwit nañu góorgóorlu ci joxlante bi, ah duñ mën a ñàkk su wàllu xaalis bi circulé, jox ma fii, laal fii, marchandise bi jëlal lii. Kon nañuy yor gel ci béréb yëpp, nañu ciy góorgóorlu. Yu demee noonu bu ñu ko defee, Yàlla subhanahu wa taala li si des nag ñu bàyyi ko wax moom, ñu bàyyi ko wax moom. Donc kon nañu ñaan, waaye tamit nañu fagaru. Loolu moo tax ñu ne jàkka yi yeneen ak yeneen nañ leen tëjandi, mais loolu la nit ñi daje bi ñuy daje, wala boog nit daje la boo xamante ne même pas 1 mètre ngay wax. Am na ñoo xam ne bu ñuy wax léeg-léeg mu am ndox muy bàyyeekoo seen sa gémmiñ, mën na la laal. Yooyu aussi virus bi mën na fi jaar. Loolu muy wax moo tax ñu naan dandante bi na am, na ngeen sorayante. Waaw, kër yi tamit nga xamante ne ñun suñu kër yëpp kër yi social la, macha Allah. Bu waxtu lekk jotee ñun ñëpp ay bokk di lekk. Kon lekk tamit na fa yar feeñ, mooy na ñu wàññi wax ji. Waaw, ndax wax jooju ngay wax, bu dee loo xamante dafa jóge ci gémmiñu waa ji, muy ndox mu bàyyeekoo ci moom, bu la laalee te amoon ko la ñuy wax, mën na la topp yow. Waaye kon moo tax yaru ci bool bi, noppi lekk ba noppi, ku nekk jóg dem delluwaat sa bërëb. Waaw, te nañuy góorgóorlu it di naan lu tàng. Waaw, lu mel ni ñi bëgg ataaye di ko naan, Ñi bëgg café di naan, moo xam façon thé yi la, tisane yi, 2 heures de temps yu ne wala une heure de temps yu ne nga am benn kaas bu ndugg nga naan ko. Kooku tamit dana tax virus yooyu bu Yàlla defoon mu nekk ak yow, Yàlla mën na la ci dimbali. Waaw, su ko defee daal nañu góorgóorlu bu baax. Ñi toog ci kër yi ñu jàppale leen bañ leen a yóbbul doomi jàngoro bi. Bu dem mënul ñàkk rek na nga dem te xam ne sa loxo yi da nga ko war a téye. Gàttal dem bi ndax farata moo la yóbbu, waaye tamit yoral sa gel, raxasal sa loxo yi bu baax, soo demee it nga raxasu. Yooyu buñ ko defee ak kër docteur li ñuy jàmbaar di góorgóorlu, xoolal ñoom ñu ngi exposé wu ci hôpitaux yi, nelawatuñu, amatuñu jàmm, vie de famille ñàkk nañu ko, lépp ngir ñan? Ngir askan wi. Xoolal, wattaqu fitna la tusibanna allazina zalamu minkum xassa, ba ko Yàlla di wax. Xoolal Chine nga mu feeñe woon, jaar un peu partout ci àddina bi, laal dëkk yi ñaan yëpp ay grande puissance, nërmel leen, seen économie wàññiku. Ku nekkoon xam nga ne ku daan wax naan virus bi amul wala nangam, tey teg nga sëbët, économie yëpp taxaw. Nit fu mu daan daw am fa ñaar ñett, amatu fa dara. Ku daan am 10, 15 ngay am. Yaa ngi seet bu bëccëgee fan laay daw ba mën a am lu ma jox sama njaboot. Ñi daan dem ci marché yi, marché yi neexatul. Ñi daan dem ci géej gi, géej gi neexatul. Faneen noonu, faneen noonu. Kon mbokk yi, yooyu yëpp mooy fexe nañu góorgóorlu bu baax, toppa tegtal yi kër docteur di wax. Yéen a ngi seen émission Xam sa diine. Tey ñu ñëw rek ci li nga xamante ne mooy coronavirus bi, ci waxtaan ci si diine, ci sensibilisation, ndax lii lépp yonente bi jàngale woon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonente boobu daana wax sax ba ne même jur gi bu ci tawat bu leen ko jaxaseex yi tawatul. Loolu mooy nit ñi tey comme dem nañ bañ naan ay cas communautaire, xamatuñu kan la. Kii day dafa am virus bi waaye xamuñu fan la ko jëlee. Ñu ngi jiima seet remonté fan nga demoon bi nga xëyee démb wala barka démb, parce que bu la am na ñoo xam ne bu laa feeñ mat 14 fan, 15 fan. Loolu nag foog ñu laaj la ay bés bi génn fan nga fi demoon. Nga ne ah man de jaar naa fii, demoon naa bërëb sàng. Mais est-ce que yëpp di nga mën a wax fi nga jaar? Est-ce que li nga laaloon lépp di nga ko mën a fàttale ko? Est-ce que ñi nga nuyu woon di nga leen mën a xam? Est-ce que ñi nga toogaloon ñuy wax, est-ce que ñooñu amuñu ko? Est-ce que loolu moo tax nit ñi jamono yii bu xewee nañu gàttal seen tànk. Mais gis nga chinois yi nga xamante ne mbir ma fa la tàmbalee ba ñëpp doon leen yërëm, ci ñi leen yërëm anamu tey, ñoom tey ñooy daw di dimbali waate. Gis nga lu leen ko may? Bokk na ci seen yar, seen yar bokk na ci, seen dégg ndigal seen kilifa yi bokk na ci, waaw, seen bëgg seen réew bokk na ci, waaw, bëgg seen réew bokk na ci. Kon nag yooyu moom la ñu war a def, mooy il faut que ñu toog, il faut que ñu toog. Mbokk yi, bul ne manuma toog, duma ti, dañuy wax rek affaire bi nangam nangam, déedéet, bu leen ko minimiser. Affaire bi lu sérieux la, affaire bi lu sérieux la, dafa am. Kon dëkk adduna bi gis nga bu fekkoon ne même ñi xelaat ne loxo tubaab bi ñoo ci dugal seen loxo wala nangam, kon ñoom duñ ci sonne ni. Ñaati moor ngay dégg Italie, Espagne, États-Unis, dëkk yooyu nga xam ne tey ñu bari fa lañ doon yaakaareen dimbal, France, Belgique, Allemagne, Chine, faneen ak faneen. Ana ñu tey? Ana ñu tey? Ku laa lax jaay lax lekk. Kon ñooñu tey am na lu ñu tal. Kon dëgg nga xam ne ñooñu bu doon ne laneen la, kon ñoom mbir mi du leen dal. Mais Yàlla mooy wane boppam, mbokk yi. Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf wal ju. Al xawf, ñëpp a ragal, ñëpp tiit tey. Ku ne yaa ngi naan bu ma génnee, bu ma defee nangam, bu ma defee nangam. Il faut que ñu moytandiku. Waaw, il faut que ñu moytandiku. Waaw, il faut que ñu moytandiku. Ñëpp ragal, ñëpp tiit. Yàlla nee na maa leen koy nattoo, am na lu may seet man seen borom. Bi shay'in min al xawfi wal juu, am xiif maa leen koy nattoo. Waaw, ñëpp a ngi daw. Ku nekk yaa ngi naan marché yi neexatul. Ñi yaakaaroon ci wàllu transport bi, transport bi nërmeelu na. Ñi yaakaaroon faneen, kenn dematul, kenn dikkatul. Dem bu gàtt ngay dem, la ngay doon yaakaar dootoo ko am. Est-ce que doxati na? Déedéet. Kon loolu yëpp wal joo ay su ko defee loo am lu néew a néew rek daw yóbbul sa njaboot bu ñuy sombi sombi ci suñuy mboxam sa mboxam, suñuy mbaxal mbaxal, macha allah. Kon sant Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga day wane boppam, lii man maa leen ko teg di seet nan ngeen di doxale.
Wa naxsi min al anfusi, waaw, wa naxsi min al amwali wal anfus. Revenu yi ngeen daan am amatu leen ko. Ku daan am 10, amatuloo 10, benn ba sax ndax dinga ko am. Yëpp narmeelu. Waaw, gis nga temps yi état yi mesures yi ñu jël pour dimbali askan wi, waaye tamit wax ne bu ñu def kenn chômage en technique, wala boog buñ ko koy defit lañ ko doon jox 70 yéen a de sax moom. Waaw, 100 bu ne 70 yéen a de sax moom, pour rek ndax njaboot gi ko yaakaar. Kon gis nga Yàlla nee na yooyu économiquement maa leen koy teg man borom bi subhanahu wa taala. Waaw, ñaati moor wal anfusi, dëkk bu ne yaa ngi dégg deey. Yàlla ñuy defal jàmm Sénégal, buñ ne 14 millions jëm 15 wala 16, nga dégg ñu naan presque ay 200 cas. War nañu sant Yàlla, war nañu sax am nañu conscient, xam na ñoom dañu war a toog, xam na ñoom matuwaay yii la ñu war a jël, dañu war a désinfecter bépp lieu bu ñu nekk, dañu war a aar seen bopp. Boo aaree sa bopp rek aar nga kaneen, waaye boo aarul sa bopp ñeneen ñi dañ leen di exposé. Kon yooyu war na tax ne bu ñu defee tuuti effort rek Yàlla mën nañu dimbali. Toujours nga dégg ay cas guéri wala taj, Yàlla ñu defal tawfiix, mais buñ ko sàggane, buñ ko sàggane, nañu góorgóorlu ci loolu, nañu góorgóorlu ci loolu. Yàlla nag ne yooyu yëpp nag bu amee, fa bassiri sabirin, bégalal ñi nga xamante ne iza asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bu leen nattu dalee ñu ne Yàlla, ah, si yow la jóge de, ci yow lay dellu. Yàlla yaa ñu moom, li lépp sa ngëneel la, sa mbir la. Inna lillahi mooy lépp lu ñu yor Yàlla moo ko moom, ci yow la jóge, ci yow lay dellu. Ndax ki la dénkoon dara su demee ñëw na la an dénkaane li, da nga ko koy jox te doo ci am xol bu metti dara. Yàlla it noonu la mel, li mu joxe yëpp daf ko dénkaane rek, jamono bu ko bëggee jël dana ko jël. Mooy inna lillahi, moom moom yëppam, wa inna ilayhi rajiun, te ñun dañuy delluwaat ci moom borom bi subhanahu wa taala. Kon yow Yàlla li ñu jox yëpp ndénkaane la, sa alal la, saa yoo ko bëggee ñu jox la ko. Li muy seet ci loolu yëpp mooy wa bassiri sabirin, bégaleel ñi nga xamante ne bu ma tegee nattu ñu muñ. Nga muñ, muñ nag doo toog rek ya jaaral, da ngay jël say matuwaay. Luñ la wax ci ay tettal te ñi Yàlla def ne ñoom la alquran di wax ne fasalu ahla zikri, laaj leen ñi am xam-xam, luñ leen wax ne jëfe leen ko ngeen jëfe ko. Te yonent bi saa salaam mooy médecin bu mag bi, waxoon na mbas yi bu amee jaxasoo yi na ngeen ko wàññi. Waaw, kon ku lay wax laneen wér gu yaramu doom aadama, kon ndëkk masali, kon ndëkk tëj gi ñu tëj jàkka yeex, bi ñu wàññi transport yeex, laneen ax laneen, lépp ngir bakkenu doom aadama mën a ñoŋ. Kon lislaam dafa fonk bakken mbokk yi. Kon nañu góorgóorlu bu baax te bañ dëgër bopp ci mbir mi. Waaw, ndax am na noo xam ne boo ko doxee ëllëg bu la gaaree gaar sa njaboot, la nga doon daw dootoo ko tal, di nga tal laneen lu dul loola le. Boo fa laa egg nag nga toog dallu, sóor xel ñeneen ñi nga xamante ne man nga am contact ak ñoom, nga toog te topp tegtal yiñ lay jox. Allazina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu toog muñ ne Yàlla day lépp sa mbir la te ci yow lay dellu, ñu nit ci yow la ñuy dellu. Yàlla nee na ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahma de. Waaw, ah, su ngeen muñee xam ne maa leen joxoon jël naa, maa leen teg, maa mën a teggi, ñaan ngeen def ngeen li ngeen war a def, jël ngeen seen matuwaay, lis des nag ma door a ñëw. Waaw, loolu mooy at tawakkul. Da nga tawakkul ci Yàlla mooy da ngay def li nga war a def, ci jël say matuwaay, ci ñaan, ci fagaru, bu pare nag ne Yàlla nag maa ngi nii def naa li ma war a def. Waaw, waaw, su ko defee nag Yàlla ñëw. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Ko defee lu jafe woon ma yombal ko, lu xatoon ma yaatal ko, lu diisoon ma oyofal ko, lu néewoon ma barayal ko. Waaw, barke lépp man Yàlla subhanahu wa taala. Salawatun min rabbihim wa rahma. Waaw, inna ma al usri yusra rek moom moo fi ne.
Sa yajalu llahu baada usrin yusra, loolu rek moom moo fi ne. Waaw, Yàlla nee na ginnaaw jafe-jafe gu nekk rek yombal, mais diggante ba nag wa bassiri sabirin, nga xam ne dañuy muñ, xam naa Yàlla moo leen teg lii ñu muñ ko. Waaw, ñu muñ ko ngir Yàlla. Yàlla nee na ma defal leen li ma leen war a defal. Waaw, su ko defee ñu góorgóorlu ci bu baax. Ci noonu nag la ñuy dawee ci gën ñaax suñu bopp, muy jamono crise buñ fi tolloo mbokk yi. Il faut que ñu dimbalinte, il faut que ñu bàyyinte xel mbokk yi, ndax dimbalinte l'islam moo ko njëkk a digle. Wa taawanu alal birri wa taqwa. Waaw, wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Bu leen dimbalante de ci sofaan, ci lu bon, ci fitna, déedéet, waaye alal birri wa taqwa, ci lu ci baax. Waaw, kon dimbalinte ci lislaam bari na ay njariñ mbokk yi. Bokk na ci yooyu, dafay tax xol yi nekk benn, dafay tax xol yi nekk benn. Jamono bii wax dëgg Yàlla, ku ne jaaxle nga, ku ne yaa ngi naan fan lay jëm, ci nan mooy bunte yi kat tëju na, ka daan daw bërëb sàngam di fa faraatu demeetul noonu, kaneen noonu, kaneen noonu. Kon ñun jullit yi, lii suñu bénéfice ci mbir mi mooy muñ dellu ci Yàlla, waaye tamit jàngat yi mooy jot nañu tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, jot na de. Waaw, kon xol yi nekk benn ci ndimbalinte lañu koy amee. Moo tax suñu borom ne waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraxu. Waaw, mooy leen ci gumu Yàlla gi te bu leen texale ko. Waskuru nicmatallahi alaykum is kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Waaw, kon nag mooy leen ci gumu Yàlla, gumu lislaam, gumu solidarité, gumu entre-aide, nekk leen benn. Mooy ñi Yàlla dénk teraanga nañu gëstu ñen nañ. Waaw, nañu ko organiser. Moment de crise la ñu toll, ñaa ngi xalaat, ñaa ngi def ay téléthon, ñaa ngi def nangam. Waaw, yu demee noonu. Manoon nañ rek ci ndigalu Ceerno, ci ndigalu ñumma, ñu ubbi rajo bi ne lu waaye am ndimbal ñu ngi lay oo nangam. Waaye dañu bàyyi ku ne rek nga xelaat ne ah man day kii max moo ma dëkk, kii war naa ko dimbali parce que lu bon bon maa ko tane. Ah diw de mu ngi bërëb sàngam, ah kii day sama wëllëre la, kii de sama nangam la, kii de sama dëkkandoo la, kii sama nangam la, nga daw dimbali kookale. Kon jot na jamono bi mbokk yi ñu dimbalinte, te bu mu am dara loo xamante ne ngistal daf koy lal di ko rax, déedéet, amul di ko filmer di ko yóbbu ñu naan maa ngi nii, déedéet. Nañu wax œuvre yu baax yi, waaye bu demee ba si nga xamante ne dafay laal dignité doomu aadama laa, boobaa nag nga nëbbal ko ko. Lu mel ne ndimbal boo ko doon joxe, boo fi doon toog di waxtaan, bu la neexee mën nga ko filmer ñu jàllale ko pour nit ñi xam ne yaa ngi doon waxtaan ci nangam, yaa ngi def nangam, yaa ngi ñaaxe ci nangam. Waaye bu demee nag bay jëflanteex nit ki nag, loo koy dimbalee, loo koy taxawoo mu doon loola, na nekk nag si sutura, na nekk si sutura. Waaw, su ko defee nga dem fekk ko këram, nekk ah moo xam yaa koy jox li nga koy jox, kan du yëg. Bu dee loo xamante ne lu muy gàddu la wala loo xamante nangam, nga nekk demal bërëb sàngam wala bàyyi bu guddi dem yóbbul ko lool. Maanaam daal na nekk si sutura, yéen ñu gën a xam. Kon jamono bi mbokk yi waxtu dimbalinte la, ndax xol yi delluwaat ci Yàlla nekk benn mbokk yi. Waaw, fii Yàlla day wane kantanam, te ñii mën a vaincre crise yu mel nii rek mooy ñi ànd nekk benn, ñi ànd nekk benn. Du hasard Yàlla def famille, du Yàlla def benn communauté, déedéet. Yi muy def yépp, def aw xeet, communauté nangam nangam yépp pour xamante, pour jariñante, pour dimbalinte inda shadaid, jamono yi nga xamante ne ñu ngi ci ay moment de crise, ñuy jàppalante, ñuy bàyyinte xel, waaw, di dimbalinte mbokk yi. Jot na waxtu wi. Waaw, fa allafa bayna xulubikum. Bokk na ci dimbalinte njariñ yi mooy ñu gaaw atteindre suñu objectif. Waaw, lii bokk na ci dimbalinte xeex li nga xamante ne mooy corona bi fi am, parce que bu continuer nii kat du baax. Gis nga même xale yu ndaw yi xamul sax Seen xel eggul foofu sax, corona bi laal na leen. Xale yi dematuñu ci daara yi, dematuñu école, ñi doon liggéey dematuñu ila axiri. Kon laal na leen, laal na leen. Même buñ la ko mënul expliquer, da ngay dégg rek ñuy wax naan feebar corona, corona, mais njëriñ la dëgg-dëgg, impact bi muy def, ah, su ko defee loolu mag ñi rek ñoom ñoo ko mën xam. Kon gis nga ñi mu laal, amul kenn ku mu bàyyi. Waaw, kon dëkk pour gaaw xeex ko mu jóge fi mooy fokk ñu ànd nekk benn, mbokk yi, daf ñuy dimbali. Waaw, kon nag fu ñu bëgg a egg, bu ñu nekkee benn rek du am coono, du am benn jafe-jafe, parce que boole nañ suñuy force, boole nañ suñuy xelaat. Mooy mbokk yi, nañu dimbalinte bu baax. Waaw, xoolal yonent Yàlla Muusa ba ko Yàlla di yebal, xoolal li mu wax ne: waj'al li waziran min ahli haaruna axi ushdud bihi azri ila axiri al aya. Mu ne Yàlla daal defal ma koo xamante ne wéttal lay doon ci man, ndimbal, muy sama premier ministre. Waaw, koo xam ne moom lay àndal ci mission bi, min ahli, mu bokk sama njaboot, ma bëgg ci nag kan? Haaruna axi. Daal bu ma sañoon daal nga boole ko ak man. Loolu it mooy gis nga solidarité, dimbalinte, parce que moom rek mënoon na ne Yàlla ma yónni rek mu dem, waaye mu ngi soxla ndimbal foofu it. Yàlla ci xereñam, ci xam mbir yi ni muy doxee, mu wan ñu leçon boobu pour wan ne fu ngeen mën a nekk da ngeen di war a soxla ndimbal, da ngeen war a soxla ku leen jàppale. Yonente bi ne al muminu lil mumin kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'da. Waaw, jullit tax mbokk jullit comme ay birig rek. Waaw, solidarité, jàppalante ba mën a représenter dara, ñu ne bâtiment bi. Kon benn bu ne rek du ko man, waaye jàppalante moo tax. Kon yooyu day tax ñu gaaw atteindre suñu objectif ci slogan bi ñuy jël, daan corona, xeex corona bi, ainsi de suite, mooy dimbalante ala kulli xaalin foog mu am fi. Gis nga tey ñëpp ñu ngi ubbi seeni bunt. Boo gisee si commune yi, en commençant président de la république, ñu ngi oote ay don, ay ndimbal, ay nangam. Koo nit ku si ne gox ba nga ne, kër ga nga ne, ah, ña nga nekkal daal, xam nga ne ñii soxla nañ dimbal, war naa leen mën a dimbali. Ah, nga yëkki sa as tuut, bul ko xeeb, nga dimbali ko. Képp koo xamante ne war nga ko dimbali rek, nga taxawu ko. Mbokk yi, bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne mën nañ ci xam ndimbalante importance am. Koo dimbali rek, yool ba kenn mënu la ko fay ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Dimbali sa mbokk jullit, Yàlla su boppam moo lay taxawu. Yonente bi mu ngi ñuy wax ne al muslim axul muslim laa yazlimuhu wala yuslimuhu wa man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajatihi wa man farraja an muslimin kurba farraja allahu anhu kurbatan min kurbaati yawma alqiyaama wa man satara musliman satarahu allahu yawma alqiyaama. Mbokk yi, xadis bu am solo. Jullit jullitay mbokkam, du ko tooñ, du ko jébbale, du ko weer, du ko siwtaande, lépp ci sutura la koy defe. Muy wax ne képp ku nekk ci sa aajoy mbokk jullit, Yàlla mooy taxaw ci sa aajo. Te ku si ne am nga aajo boo xam ne bëgg nga mu faju, moo xam borom alal ji la, moo xam ki ko néewle, moo xam ki wér la, moo xam ki wérul. Ku si ne am nga aajo boo xam ne bëgg nga mu faju. Yàlla nag ne boo taxawee sa mbokk si aajoom, man Yàlla dinaa taxaw si sa aajo. Képp ko teggil jullit njàqare, waaw, man fan lay jëlee lu ma dépensé, fan lay jëlee lu ma taxawoo njaboot bi, fan laay, fan laay, fan laay, nga fekk ko fa dimbali ko. Yàlla tamit yow it ax loo mën di yëngatu ma fekk la fa ne dinaa la wax ne la man Yàlla gënuloo ma gore. Xadis bu riis bu am solo, mbokk yi. Te mu ne boo teggilee sa mbokk jullit njàqare, xat-xat fu mu toll woon, nga xamante ne nelawatul, nga fexe ba teggil ko njàqare loolu, Yàlla nee na yawmal qiyaam fépp fooy xelaat njàqare, man Yàlla may ñëw fiite la foofu ndax jëf ju baax ji nga defoon. Ku sutural jullit, ku sutural doomu aadama, Yàlla sutural la. Mbokk yi, nañu suturalante, nañu dimbalante, mbokk yi, te Yàlla tax.
Moom yonente bi ba tey mu waxaat ci beneen xadis ne wa inna Allaha fi awni al abdi ma daama al Abdu fi awni axiihi. Yàlla day taxaw temm dimbali jaam bi, feex jaam bi mu ngi taxaw rek di dimbali mbokkam. Waaw, kon nag dimbalinte mbokk yi waxtu wi jot na. Bokk na ci njariñu dimbalinte, lépp loo ci def mu néew mu bari sarax lay doon ci yow, te ku ne xam na sarax dana la fanqal ay musiba, daxal la ay lor, ay balaa, ay nattu, deegu ñaaw, gàttu fan, yépp sarax dana la ci aar, dana la si musal ba lu baax rek la lay defal. Kon loolu nga def ci ndimbal day taxaw taxawaayu sarax. Bokk na ci yooyu Yàlla subhaanahu wa taala du la doyadil mukk, du la desal ginnaaw mukk. Yow mii dimbalinte nga fakk sa mbokk nga dimbali ko, Yàlla nee ne foo mën a nekk danaa la dimbali. Te kuy dimbali waate wallahi Yàlla du la desal ginnaaw mukk. Xoolal yonente bii ñu Yàlla joxoñ moom mu ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana, mooy seen modèle moom yonente bi, mooy seen royuwaay, mooy seen modèle, mooy seen royuwaay. Walakum fi rasulillahi. Kon nañu ko roy moom yonente bi. Xoolal ba nga xamante ne jóge na xaaru xiraa njaxare, suñu yaay Xadija na mu ko dalalee. Kalla abshir fa wallahi laa yuzika allahu abada, wallahi innaka la tasilu rrahim wa tasduqu alxadisa wa taxmilu alkalla wa taksibu almaduuma wa tuqri'u aldayfa wa tu'iinu ala nawaibi alxaq. Loolu la ko suñu yaay Xadija wax, naka wallahi Yàlla du la toroxal, Yàlla du la doyedil, bul jax, ndax yow ni nga mel, qualité yu baax yi, valeur yëpp nekk ci yow, lii ku ci nekk Yàlla du la seetaan. Valeur yu bari, da ngay toppatoo gan, da ngay toppatoo mbokk, da ngay dimbali ñëw yu joole yi, ku am soxla da nga koy taxaw, lépp moo taxoon Yàlla subhanahu wa taala ne moom yonente bi bu ngeen ko bëggoon xam dëgg-dëgg rek, moom azizun alayhi ma anittum la, xarisun alaykum, teyit bil muminina raufur rahim. Kooku Yàlla moom la ñu wax ne xool leen ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Min saniyatil wadaa, kooku mooy Rasulullah. Kon nag dañuy ubbi ligne bi rek, xam naa. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa barakaatuhu.
Imaam Sayba.
Ñu ngi lay ziyaar bu baax Adja.
Maa ngi lay ziar Mbaye.
Jàllo Jàllo.
Di ziar waa rajo bi yëpp.
Ñëpp a ngi la koy delloo.
Mu dalee ci Thierno Hamidou ba.
Macha allah.
Ñëpp daal.
Alhamdulilah.
Ndax ku lim juum.
Wallaay dëgg la.
Waaw, di wax rek. Imaam. Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot.
Allahumma amin, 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 amin.
Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm àdduna bi yëpp.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Yàlla na Yàlla sàmm àdduna bi yëpp.
Amin ya rabbi, Amin ya rabbi, amin, amin.
ndaw. Ba ci réewu Tugal yi.
Amin ya rabbi.
Ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Allahumma amin ya rabbi.
Waaye tamit sañ nañu wax Yàlla na leen Yàlla beral loxo yéen ñi ñiital yoon bi.
Jërëjëf, te bokk ko ñëpp.
Waaw, am nañu sañ-sañ wax Yàlla na leen Yàlla beral loxo.
Allahumma amin, allahumma amin.
Ndax ku am sa waayo di ko damoo.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Am nañu droit wax Yàlla na leen Yàlla beral loxo.
Jërëjëf Adja, jërëjëf.
Yéen ñi mel ni yow ak Taïb Socé, xeebuma ñeneen ñi.
Jërëjëf.
Dama bañ a guddal rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax yéen a ngi gindi nit ñi di leen teg ci yoon.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yow moom bi affaire bi xëyee ba léegi.
Jërëjëf.
Ñeneen ñi mel ni yow.
Jërëjëf.
Toogu leen, noppalu leen, lekku leen, naanu leen.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yéen ak médecin yeeg ñeneen ak ñeneen, ku nekk daal fa nga féete yaa ngi.
Jërëjëf. Macha allah, jërëjëf.
Yaa ngi téye, yaa ngi def.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñu xam ak ñu ñàkk xam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Parce que mbir mi moom soxlawul taxaw ci ay mbedd di yuuxu maa ngi def maa ngi def, mais yéen nag moom Yàlla daf leen cëral.
Jërëjëf. Déedéet, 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 déedéet. Déedéet, wallahi, jërëjëf.
Ngeen di toog di wax askan wi di leen war a déglu.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, ku mel ni man peut-être daan nga def émission ba intervenir.
Dëgg la.
Passé na.
Dëgg la.
Mais aw ma baa taxaw ci jàkk ji naan def leen ni wala ay docteur jàngal leen wala taxaw ci rajo ba di def émission, loolu sama cër.
Wallaay dëgg la. Déedéet, déedéet. Dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la. Jërëjëf.
Ku nekk am nga fa la Yàlla cërale, fa ngay liggéey.
Jërëjëf, Jërëjëf Adja, jërëjëf.
Peut-être ku ma Yàlla cërale ka ma fekk sama bureau la ma fa war a def.
Alhamdulilah, di nga ko def.
Xam naa la ma war a féetewoo.
Macha allah, wallaay dëgg la.
Ma def ko, mais yéen nag yéen Yàlla daf leen cërale.
Jërëjëf.
Moment bi fi mu nekk ni peut-être des milliers de personnes sont en train de t'écouter.
Jërëjëf.
Message baa ngi jàll nag de.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw. Mu neex naqari.
Jërëjëf, jërëjëf. Wallaay jërëjëf.
Message baa ngi jàll.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Te fi mu nekk nii luy jot jot na. Y a rien d'autre, c'est Dieu qui est là.
Wallaay dëgg la, Wallaay dëgg la.
Yàlla rek fi nekk.
Wallaay, jërëjëf, jërëjëf.
Le reste nag, on peut développer, disserter, philosopher. Mais Yàlla moo fi nekk. Jeex na.
Jërëjëf.
Te bés bu ko neexee. Simila saal ñu yeewu rek.
Wallahi.
Ñu ne solution miracle génn Na.
ñëw na. Wallahi dëgg la.
Te mu ñu ngi ci kiyam, xam nga mënoon na génnee garab yoo xam ne des coûte des 100 000 wala 200 000.
Dëgg la.
Mais xam nga ñu ngi commencé ci ay paracétamol ak 100 francs boo defee am.
Ay paracétamol. Wallahi.
Nivaquine.
Nivaquine ah.
Xam na ne Yàlla moo fi nekk.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la, jërëjëf.
Waa kay Mbaye,
Jërëjëf Adja, naka sëñ bi nu mu def?
Mu ngi tane, di la nuyu.
Maa ngi koy ziar.
Ñoom Mouhamed, ñoom Aminata.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ñëpp daal ñëpp a ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant.
Maa ngi leen di nuyu lu bari.
Waa kay tey
Ziaral ma leen, jërëjëf Adja, kontaan nañu.
Yàlla guddal sa fan.
Amiin, jërëjëf.
Fàttali nga waaye xanaa Yàlla da nga maa fàtte. Yaa ngi sa xel, yaa ngi nga ne man je ne veux plus, je veux aller Beneen àjjana la.
Ah, sant Yàlla. Alhamdulilah.
Am na ku ma doon wax démb, professeur Ablaye Sène. Ma ne ko le paradis est sur terre, le paradis est de l'autre côté.
De l'autre côté.
Waaw.
Est-ce que
Fii ci àdduna am na àjjana de.
Wallaay am na, wallaay am na.
Fee tamit am na àjjana.
Wallahi dëgg la daaf, jërëjëf.
Le reste nag xela koy mottali.
Est-ce que
Waaw, ma ne ko nit moom mooy dundal boppam ci àdduna. Àjjana moom mooy fee tamit boo demee.
Dëgg la.
Loo li nga fa liggéey nga fay fekk.
Wallahi dëgg la.
Ma ne ko amul, ma ne ko àjjana ngi fii ci De l'autre côté aussi àjjana nga fa.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la. Wallahi dëgg la, dëgg gu wér, dëgg gu wér.
Le reste nag su mu nekk ni nit ñi delloo si seen xel.
Delloo seen xel, jërëjëf, wallahi dëgg la. Jërëjëf Adja Racky, macha allah, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu njaboot gi ñoom ñëpp, maa ngi leen di ziar ku si ne rek maa ngi lay nuyu, wax dëgg Yàlla, macha allah, moom ci kër gi la bokk, macha allah, wax na lu am solo, wax dëgg Yàlla, nit ñi foog ñu taxaw, foog ñu jël seen matuwaay. Ci 88 628 10 95 mooy guumu jokkoo gi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Wa barakaatuhu, waa kay Dia.
Yaa imaam, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax a baax.
Ndey ndey ndey.
Dia, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan na Yàlla
Yàlla na Yàlla kontaan.
Yàlla na Yàlla sàmm la gën
Allahumma amin Dia.
Ak sa soppe yëpp.
Jërëjëf Dia.
Surtout sa soppe yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi leen di ñaanal bu baax.
Wallaay jërëjëf Dia.
Cofeel bi ñu am ci yow. Ndax sa taxawaay. Yàlla na Yàlla gërëm.
Allahumma amin Dia.
Di siyaara bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sa papa Abdoulaye Diop.
Moom maa ngi koy wax toujours sa nuyoo.
Donte sama jege bu ma jege moom lay jëkk tuddee.
Jërëjëf, wallaay wallaay.
Waaye su ma ko tuddee, su ma ko tuddul yëpp mu ngi ci xel.
Wallahi Dia, wallaay xam nañu loolu.
Te mu tey bi dafa am solo. Waaye ma jàll tuuti si Pa Amadou Sow.
Pa Amadou, wallaay.
Secrétaire Dieynaba. Yal na Yàlla jubale kër
Amin ya rabbi, amin, amin.
Njaboot gu barkeel.
Amin ya rabbi, amin.
Papa Amadou, ba ma fa demee ñu waxtaan. Ñu ngi waxtaan ba ma àgg si samay ab. Mais la mu mos a tegal.
Wallaay.
Waaye lu sedd sama xol, Yàlla na Yàlla mu Macha allah, alhamdulilah.
Amin wallaay, amin waay. Jërëjëf Dia.
Waa war ga woon alay du tëj. Maa leen di siyaar bu baax.
Ñoom ñëpp a ngi lay dégg, macha allah.
Alaaji Malick.
Jërëjëf, jërëjëf Dia.
Alay du tëj.
Jërëjëf.
Wante thème bi tey dafa am tërul du mu si itaan. Bu dee si sunu côté nun, wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee. Mais quand même olof na bu xel doon jaay lamba.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaye nag man si ni ma gis si suñu côté bi, mais mën nañu dimbalante ci suñu biir.
Wallahi dëgg la Dia, wallaay.
Waaye dem di laaj buntu kër bu nekk, nit ku nekk, ñu di joxe ay 100, ñu di joxe ay 40.
Wallaay dëgg la.
Mais kooku yow booy dimbali koy dimbali.
Koy dimbali, wallaay, wallaay.
Dëgg Yàlla ba tax na dimbalante woon ci suñu biir. Lu mën a nekk lu rafet la, lu jaadu la, te am na sutura.
Wallahi dëgg la, wallaay Dia.
Jërëjëf, ñu ngi kontaan, Yàlla
Jërëjëf Dia, jërëjëf. Niil ma Adja Mbëgge, incha allah.
Incha allah dina ko dégg.
Jërëjëf El Hadji Baye Ngala Dia fële ci Yoff, di nuyu imam Abou Dia, ñu ngi koy ziar, mag ñi ñoom it suñu ay imma yooyu ñu ngi leen di nuyu, imam Ousmane Faye mu jotal ñu nuyu al ay imma wal ulama, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, fàttew ñu kenn, macha allah. Soppe yi fu ñu mën a nekk rek ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla rek nit ñi nañu àndax yar, àndax teggin. Kilifa yi wax dëgg Yàlla wax nañu, def nañu li ñu man. Su ko defee nag ku ne rek yow yaay yaru dund sa diine, waaye bu wàllu réew taxee rek taxawee ñëpp nekk ay citoyen modèle, parce que loolu dafa jaadu. Al muwatin as-salih, foog ñu nekk ay citoyen modèle, fu nekk bëgg sa réew, comme ni ko Adja Racky waxee, du taxaw fu nekk fu ne nga naan na non, il faut que boo waree sensibiliser nga sensibiliser, bu ñu la sensibiliser nga jëfee, mais yàq koy sensibiliser yéen a yem, parce que jëfe nga, mais bu ñuy wax waxee ñay yàq di bëgg a yàq wala boog ñu texit, te loolu jaaduwul. Mais nag Yàlla def na réew mi ñu dunde di Sénégal, wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax nag majorité bi ñoo tax ñuy wax, neex nañu waxal te ñun ñu conscient lañ, kon nañu góorgóorlu rek, parce que tey am na réew yoo xam ne ñun vitesse bi ñuy dawee ñun dawee ñu ko, ñun ba nga ko déggee léegi 2 mars boo baax léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi am yaakaar bu baax, donte le nag Jamono bu ne médecin yaa ngi leen di dégg ñu naan l'heure est grave, parce que li ciy doy waar mooy cas communautaire yooyu ñu doon expliquer sax. Mooy il faut que nit ñi rek ku si nekk conscient si sa wàllu bopp d'ailleurs. Nga xam ne yow mii kat bëgguloo lor sa askan, bëgguloo luy lor kenn sa askan bàyyeekoo ci yow. Mais kon nag il faut que nit ñi hygiène de vie ñu am ko, xam savoir vivre, nan ngay comporté woo. Mais nit ki bu fekkente ne yow sa wàllu bopp xamoo yow nan ngay comporté woo, mais foo mën a dem doo fa am comportement bu baax. Te l'islam comportement la, gis nga julli yi, koor yeex yooyu yëpp mooy l'islam, fondement yi la, mais dafa am yoo xam ne mooy tax ñu mën ko ràññee, mooy indi couleur bu mu noon bâtiment la rek, waaye finition ba daf ci am solo. Kon de comportement, laysal birru an tuwallu wujuhakum, ba Yàlla di wax ba ko gaay lay mu ne bu leen defe ne mbaax mooy julli rek, mooy koor rek de. Non, comportement yi mbokk yi. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Julli lépp loo xamante ne lu bon la, lu nangam daf la koy tere. Donc loolu la ñuy bëgg jamono bi si wàllu civisme mbokk yi. Il faut que nit ñi xam ñoom fi ñu bokk fan la. Am nañ ay réalité ñun, suñu cosaan, suñu baax, suñu aada mooy jaxasoo ci ngénte yi, ci xew yi. Naam, baax na, waaye bu fekkente ni dafa am lu ñëw nag ne ah li bu ngeen ko defee danger la, mais wax dëgg Yàlla ku ne nag war a conscient, ku ne war a conscient. Même waxuñu dañuy favoriser am fo wala nangam, waaye même bu dee suñuy aada la, boo amee xew nit ñi néewal la, c'est bien beau, xam nga. Mais nag bu fekkente ne jafe-jafe dafa am, nit ñi nañu am tuuti retenue au moins. Ku ciy génn dem farata liggéey, ñëw toog ci kër, dox ak mbokk gi. Lu bari yombalal nañ la ko, téléphone yi mu ngi fi, parce que jamono bi moo neexul. La ngay lijjanti, dawal lijjanti ko gaaw, daw taw waat sa njaboot, ngay sensibiliser njaboot gi, ne leen wax gis nga ni ñu toogee ci kër gi, gis nga ni ma toogee, ni ma daan xëyee, ni ma daan wàcce, ni ma daan nangam, gis nga bu ma daan kii, li ma daan yor, li ma daan na. Tey dëkk bi moo mel noonu, partenaires yi ku si nekk yaa ngi daw, am nga looy xalaat ñii, donc daanaka lépp xaw a taxaw. Mais lan moo ko andi? Jàngoro ji moo ko andi, parce que économie yi dafa nërmeelu, lépp est au ralenti. Kon nit ñi conscient ci loolu, nit ñi conscient ci loolu, ñu xam ne nit ki bu mu kii naan waaw dañuy tere suñu diine. Am na déjà ñuy wax naan waaw koor gaa ngi ñëw, ndax koor gi déedéet. Gis nga yin doon def yëpp, c'est bien beau, ay taal fii ay ndogu, ay taal fii ay café wala nangam. Situation bu ko mayewul mu ko maye. Am keneen ku naan waaw ndax koor gi naafile yi, waaw ku dajaloowul ci farata looy dajaloo ci naafila, ku dajaloowul ci farata looy dajaloo ci naafila. Kon yooyu ay mbir la yoo xamante ne bu ko sax gestu ay naafila koor déedéet, parce que yow farata bi mënatoo dajaloo, kon naafila du jar di wax. Kon yooyu nañ ko tege na la di ñaan Yàlla jële fi li fi ne, waaye ñaan gi du doy de, ñaan gi ak fagaru ñoo ànd nag. Il faut que ñu jël matuwaay yi ñu jël ba pare ne Yàlla kat lii lañ ñu sant def nañu ko, Yàlla ñu ngi lay ñaan, tuub nañu ci yow, torox lañu ci yow, jéggaluñu ci yow. Kenn bañ ko jin kenn, kenn ku ci ne buñ naan cas communautaire jàppal ne yow la. Mais loolu boo ko defee ci sa bopp rek, ku nekk nit ñi dinañ ñoŋ. Comme man la, bu ma demee dinaa toog sama kër. Comme man la, du ma dem di jox loxo nit ñi. Comme man la, du ne bunta bu ne ma fëgg fa ne naam daraame, ainsi de suite, ainsi de suite. Lu ñu ko defee rek Yàlla dimbali ñu. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Imaam.
Waa kay, ñu ngi ziar.
Man la Balde.
Fadilatul imam Oustaz Balde.
Ñu ngi lay ziar imam Cheybatu Mbaye.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Ñu ngi béggee waxtaan bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax.
Maa ngi ko doon teewlu léegi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lañ ca wax Yàlla nañ ko dégg te topp ko.
Allahuma amin.
Suñ ko toppee Yàlla nañ ci Yàlla defal yiw.
Allahuma amin.
Waaw, comme na nga ko waxee rek noonu la. Parce bu ñëw la.
Dëgg la.
Waaye teewul kenn ku nekk ci ñu war na ci jël matuwaayam.
Jërëjëf.
Waaw, ku nekk ci ñu jël ci matuwaayam def ca la mu war a def. Te Yàlla rek nag tax.
Dëgg la.
Surtout nag daanaka fa nga daanale muy wàllu dimbalante gi. Loolu moom xam naa sax gannaaw bii di ñëw nga gën ci xalaat.
Incha allah, incha allah.
Parce que damay faral di wax ne mbay, naam nit ñaa ngi dimbalante. Waaye dimbalante gi boo xoolee ni mu war a tëddee tëddeewu ko.
Tëddeew ko.
Parce que nit ki bu fekkee da nga war a dimbale ko war a dimbale nga xañ ko. Jox ko koo xam ne yelloowu ko. Mbay ndax loolu ndimbal la?
Déedéet, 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 déedéet.
Ndimbal de.
Déedéet, déedéet.
Yaa ngi ñëw gis mbay mii moo ngi ni toog. Xool yi moo gën a aajoo ndax fi mu toll. Daaram la yaakaar. Gannaaw Yàlla dogal na lu ñu mel ba daara ji tëj na ko. Nga dem fekk fee benn fonctionnaire boo xam ne mu yor du xaaj du jeex. Koo xam ne moom bokk ci ngay dimbale.
Nga yëkkati jox ko, xañ ko sëriñu daara ji. Ndax bay loolu ndimbal la.
Déedéet, déedéet.
Voilà, loolu nag tamit moo ngi ci tamit. Man daal moom bëgg naa benn yoon nga ñëwaat ci.
Dëgg la. Incha allah.
Yow nag ñoo ngi lay ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que gis nañ sa taxawaay.
Jërëjëf.
Ci ni ngay dimbale nit ñi te Yàlla tax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ko defee ci sa xam-xam.
Jërëjëf.
Ragal Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man Yàlla xam ne fu ma toll lay ñaanal.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ñaan ñu bokk ñun ñëpp.
Parce que li may wax gars yi, man leen xëy na, waaye nag bëgg naa ko jub. Xëy na man jubuma, waaye nag bëgg naa ko jub nag.
Déedéet, yow ku baax nga, ko jub nga, macha allah. Jërëjëf. Jërëjëf Oustaz Moussa Baldé, yal na ko Yàlla fayal, yal na Yàlla def sutura bu baax. Defe naa bon waxtu waa ngi dem, xëy na am nañu nekk ci ligne bi. Ah, bu fekkee amul ku kii rek ñu noppalaku Samba, ah. Comme na dëkk bi léegi comme dañuy teel a fatu, su ko defee rek daw dem noppalaku ji. Di ñaanal ñëpp jàmm rek incha allah. Nañu bëgg rek xam ne incha allah sa dana jeex. Sayajalu llahu baada usrin yusra, inna ma'al usri yusra. Ngeen ñaan lu ngeen man ñaan, na ngeen fagaru bu baax. Kër yi comme ni ma ko waxee, na ngeen bàyyi xel njaboot gi, porte d'entrée yi, escalier yi, rampe yi la, wala fu mu mën a doon daal, 3 heures de temps yu ne, loolu yomb na. Ndox ak eau de javel di ko désinfecté par 3 heures yu ne, teg ndox ak saabu, ku ñëw raxasu, am sa serviette morceau bu baax, ku ñëw fomp, wala sa mus papier à jeter yi, su ko defee yooyu, loolu rek la laaj, loolu rek la laaj. Su ko defee gàttal dem bi, ku war a génn doxi soxla doxi ko, ñii dem ci marché yi du mën a ñàkk, waaye ngeen vigilant, bu ngeen demee loxo yi mu bañ a tegu un peu partout, ngeen jël li ngeen di jël, de dellu siwaat, bu ngeen ñëwee kër gi ngeen raxasuwaat. Bul ne nuyuwuma kenn ci yoon wi wala laaluma kenn, déedéet, def ko. Ku ci jënd ay légumes la, fruits, na ngeen ko raxas, surtout fruits yi nañu ko raxas bu baax a baax a baax, nañ ko raxas. Lépp loo jënd daal lu ñu war a mën raxas rek na ngeen ko raxas bu baax te ñu bañ see tayal. Waaw, doomu aadama yi nañu bàyyi xel bu baax. Xale yi aussi ñu xamal leen nañu toog ci kër yi, nañuy nafaraat seen binde yi, ñi ci daara ji la, ñi ci école yi la, ku si ne rek nañu leen téye. Yàlla borom yërmande la, borom sutura la, Yàlla mi nga xamante ne mooy tege te xam na lépp moom, te fa mu nekk mu ngi fa nekk rek toog di déglu. Kon suñu borom bi ñu ngi lay tàllal suñuy loxo rek ci barke mag ñu baax ñi, ci barke nit ñi, ci barke ku si ne nga xool ci ñi nga xamante ne ñu ngi doon daw nekk ci géej gi di jóg ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, daw ngir seen njaboot. Yàlla na nga xool ci ñooñu, xool ci ñi nga xamante ne ñu ngi daw heure yooyu tamit, daw ci bureau yi, ñee ngi ci avion yi, ñee ngi bërëb yi, ku nekk yaa ngi daw rek ak foo mën a génne, loo suturloo, loo dimbalee sa njaboot. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga xool ci ñooñu ñëpp kenn ku ci ne. Xooli ci ñi nga xamante ne demoon nañ ba mënatuñoo dem, moo xam dañu retraité wala ay malade lañu wala yu ñu mel wala ay tuut tànk lañ toog ci kër gi te yaakaar ku daw ñëw indil leen, ndax seen njaboot ñooy dem di yëngatu ji léegi. Njaboot googule ña toog di leen xaar, yow Yàlla ñu ngi lay ñaan sa yërmande nga xool ci ñooñu le. Yàlla ñu ngi lay ñaan ñi nga xamante ne ñoom day dañu nekkoon ci kaw suuf di fetteerlu, di def naka su dul noonu, def ay musiba. Yow Yàlla bul ñu toppe loolu, bul ñu jàppe loolu, ndax yow jombante nga ax loolu, ëppante nga ax loolu. Sa yërmande yaatu na borom bi, sa sutura yaatu na lool. Yàlla na nga dawal sa bëtu yërmande ci ñun. Ah, ñëpp lotta nañu, ñu sukk ci sa kanam wala sukkuñu, même bu ñu taxawoon tey di gën di fetteerlu, Yàlla du yokk dara ci sa nguur, du wàññi dara ci sa nguur, ndax fa nga nekkoon yaa ngi fa nekk lépp. Ñëpp sonn nañ, ñëpp lott nañ, xam nañ ne yow rek, yow la, yow rek yaa fi ne, amul keneen. Yow yaay as-samad, kenn mënaluñu, kenn mënuñu fajal lu dul yow suñu borom bi subhaanahu wa taala. Moo xam ñiy wéet dañu wéet ñaan fu ñu mën a nekk, yow Yàlla, Yàlla nga ñu nangul. Am na kuy fëgg ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum imaam.
Ah, El Hadj Doudou Seck.
Oh imaam, tey moom macha allah.
Jërëjëf Seck, jërëjëf, jërëjëf.
Tey daal imaam a wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Docteur a wax.
Jërëjëf.
Éducateur a wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sur tous les plans.
Jërëjëf Seck.
Macha allah, mba yal na Yàlla fay.
Allahumma amin Seck.
Comme ni koy Oustaz Balde waxee. Fu ñu toll ñu ngi lay ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Seck.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf Seck.
Wéral sa cër.
Jërëjëf.
Barke liggéey bi.
Jërëjëf.
Macha allah, émission bi moom ku la déglu rek tey am na njëriñ, macha sur tous les plans nag.
Jërëjëf Seck. Jërëjëf, jërëjëf Seck. Jërëjëf.
Plan physique. Plan moral. Plan social.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Seck.
Macha allah. Mbay jërëjëf Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Seck. Ñi ñu waa Liberté ñëpp.
Kooku mooy El Hadj Doudou Seck. Kon nag gis nga fa ñu doon ñaan rek, gis nga Yàlla mag ñooñu rek. Wax dëgg Yàlla boo rusul ñun, même ñun ndaw ñi, nga xool ci mag ñi, nga am yërmande ci ñun, nga seet ci man mag ñi seen barke. Ñoom day def nañ li ñu waroon def. Xëj na ñey tooñ ñoo tooñ rek, waaye yow Yàlla, Yàlla nga ñu jéggal bu baax te teggil ñu lii. Waaye tamit ñu nga dimbali ñu it ba buñ ci jógee ñu xam suñu bopp, ñu ñëpp ñu dawaat dellu sewaat ci kaw te di dimbalinte bu baax, jàppalante. Ñu xam ne Yàlla moom li ñu am yëpp, même luñ ci naw naw soxlawu ci dara, ndax walillahi xazainu samawati wal ard. Li amal Yàlla solo mooy nit ñi nañu raxas seen xol, mooy nit ñi nañu yéenente jàmm, nit ñi nañu bëggante. Lii ajaara ki doon wax léegi, adduna bi aljana mu ngi fi, mooy nañ ko dund ci yërmande, ci sutura, ci jàppalante, ci féexal xol yi. Waaye bu ku nekk xatalee sa xol, yaakaar na nit moo may yàqal, di diw mooy jël sama wërsëg, wallahi du ko jël. Diw foo mënoon nekk, wërsëg ñu teg ko ci kaw asamaan, allah kulli xaalin di nga si jot. Bu nekkoon ci biir suuf di nga si jot, bu newoon ci loxo mbindeef yi di nga ci jot. Kon nañu yéenante jàmm, nañu bëggante mbokk yi. Il faut que adduna bi doomu aadama bu ne bëgg sa mbokk, nga bëgg ko ba mu yaakaar na sax dafa am loo bëgg ci moom, fekk cofeelu doomu aadama rek ak mbokk doomu aadama. Nañu bëggante mbokk yi, te it nañu ëmbalante ay sutura, nañu yërëmante, parce que Yàlla ku ne am na lu mu la xamal, waaye mu ngi sutural ñëpp. Su ko neexoon mu ne bu bëccëgee ma xawwi seen sutura, waaye Yàlla deful loolu. Moo xam bëccëg la, moo xam guddi la, tey la ñu gën mën suturaal. Kon nag ñu nit nañu suturaalante mbokk yi, nañu soppante mbokk yi. Ku am dara na nga ko yéene sa mbokk, loo am mu néew mu bari na nga ko doyloo, na nga sant Yàlla. Kon nag yooyu bu ñu ko defee rek changer comportement yi. Waaye tamit ku si ne réew ma la Yàlla teg nga nekk fa it di fa dunde, communauté ba nga nekk, famille ba nga nekk, jàppal ne seen ambassadeur nga. Fexe lépp lu koy defar, lu koy ñoŋal na nga ci taxaw, mooy nekk un citoyen modèle. Kenn ku ne bu mu naan mbeddum buur wala buur, te lébit buñ ko sëf état bi, état bi daf ñu war a dimbali, daf ñu war a jox ceeb, daf ñu war a def naam lu mu ci man dina ko def, mais ku ne aussi jàppal ne yow état nga sa bopp. Ku si ne na nga góorgóor rek la nga war a def nga def ko, ndax Yàlla moom mooy wërsëgale ñëpp, moom moo yore ñëpp. Su ko defee ne ku la si fekk rek fekk la ci. Kon daal lii lépp ci laayante biir, ci fàttalinte rek. Yal na Yàlla defal tawfiix, yal na Yàlla doole sutura bu baax. Lii yal na ko fi Yàlla yemale. Di ñaanal ñëpp incha allah. Xam naa buy tegge ko rek ñu ñëwaat ci question yi nga xam ne moom ngeen fi doon laaj ci Xam Sa Diine. Su ko defee toujours rek numéro bi mu ngi fi, ku si am laaj it boo ko indee incha allah. Yal na Yàlla defal ñëpp tawfiix. Di leen dox dajee ba aljuma bi di ñëw. Di leen ñaanal bu 20 heures laa jot, léegi mu jot. Sàmba nga xoolal moom ndax 20 heures gi laay daw. Su ko defee ku ne def noonu rek, su ko defee jël matuwaay, su ko defee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.